Waaw seex bi, xam nga diine ji nag ay caaxaan daa mënta weesu nga toog naan man damaa gëm ni nangam am na. Loolu ay caaxaan da koo mënta weesu. Diine ji du caaginu yaay taamu loo ciy gëm ak looy weddi. Da ngay déglu Yàllaa ko yonentam ñu wax la la nga war a gëm ñu gëm ko. Xam nga sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam bu ne kullu bidaatin dalaala te amul benn settee bu ci am. Yow nga ñëw ni da ngaa gëm ni bidaatu xasana am na, kon weddi nga yonent bi. Waaw, bu fekkee da ngaa gëm ni bidaa xasana am na, foo ko gëmee? Sa gëm-gëm boobu ana aw layam? Waaw, ndax diine ji kat li ciy règle bi mooy alquran ak sunna ak loo xam ne borom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Bu fekkee da ngaa indi fenn fu borom xam-xam yi dëppoo ni bidaa xasana am na, nga indi ko. Bu fekkee da ngaa gëm ni bidaa xasana am na, nga indi aw lay wuy wéral ngëm gooku. Mais taxaw beddeeku nee naan damaa gëm ni bidaa xasana am na, loolu ñàkk bopp munu ko weesu. Loolu weddi yonent bi la di alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni kullu bidaa dalaala, bidaa bépp bu mu mën a doon réer la, seeteewu ci dara. Kon boo ne yow gëm nga ne bidaa xasana am na, en tout cas doo ko génne ci alxuraan moom. Doo indi aaya buy dëgëral bidaa xasana, doo indi xadis buy dëgëral bidaa xasana, doo indi benn wax ci waxi saxaaba yi buy dëgëral bidaa xasana. Bu dee ijmaa doo ko indi, doo indi fenn foo xam ne borom xam-xam yi dañ faa def ijmaa dëppoo ni bidaa xasana am na. Kon ngëm googu foo koy dugal sëñ bi? Ci sa bànneexi bakkan. Sa bànneexi bakkan nag bu la jaralee weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, aca mi ngi noonu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wax ji may wax na bëgg naa ku koy dàq nga dàqe ko xam-xam te teg fi xam-xam. Souleymane ñoom yaa dugal audio bii nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci Maam Góor Njaay. Ma lay yebal ci moom nga joxal ma ko audio bi, ne ko anduma ak moom ci li mu wax ne ku wax ne biddaa bu rafet am na dafa weddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, anduma ci. Lu tax anduma ci mooy maa ngi koy laaj moom, maa ngi koy laaj ni'matil bidaa boobu, baatu ni'matil bidaa kan moo ko wax, kan moo ko wax ak ni'matil bidaa nan la ko déggee, te bu mu ko tawil nag comme yéen ay comme ñoom daa bokk ci ñu ay nas yoon lañ, ay nas yoon mooy texte bi ni mu ñëwee rek kenn du ko tawil. Kon ni'matil bidaa luñ ciy dégg ak kan moo ko wax ak waxam juju bu comparé li mu wax ne ku ne biddaa bu rafet am na, yow mi ko wax xuma ku muy waxal foofu daf da nga ki muy wax naa ko daf weddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu fekkee ne bu waxee loolu daa weddi wax Yonent bi, kon ki ne ni amatil bidaa kan la ak wax juju nañ lañ koy comparé waxam ji nii. Loolu loo bëgg mu defal ma ci ay détails. Waaw, maa ngi koy xaar na am na leneen lu ma ci war a wax nag, waaye boobu mooy laaj bu njëkk bi, bu ma ci tontu nga andil ma ko. Asalaam, moom laa ko laaj nag, maa ngi koy xaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdul Ahad, xayaakumullah, ñu ngi lay siyaar, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax, macha allah. Nga ne ñu joxal la oustaz Maam Góor audio bi, laa sàkk ne xam naa loolu moom laa yaxtaaj du ko aajowo incha allah. Fekkee dañ ko soxla ngir ngeen wax ci masala bi incha allah, Union Islam mu ngi fi incha allah, mun ngeen a def ci débat incha allah ci suñu groupe boobee nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, Union Islam. Yàgg ngeen fay def ay waxtaan macha allah. Amma li nga xam ne moom nga laaj nii, laa sàkk ne lii day ñu bare bari ci ñi nga xam ne dañoo am lent ci bidaa bu rafet ci diine, lii bokk na ci seen sukkandikuwaay ci li nga xam ne moom la ñuy delloo, jàpp ne mun nañ caa déggee bidaa bu rafet daa am ci diine ji nga xam ne moom la Yàlla tabaraka wa taala yónni woon alayhi salaatu wassalaam ngir mu jàngale ko, leeral ko, jottali ko. Borom bi ne ko in alayka illa al balaag, maanaam dara waru la lu dul jottali, dara waru la yow alayhi salaatu wassalaam lu dul jottali. Wa ma ala rasul illa al balaaqul mubin. Alayhi salaatu wassalaam jottali diini joojee gan jaar rafetug jottali, jàngale ko gan jaar rafetug jàngale, leeral ko gan jaar rafetug leeral, bee taxaw ci sahabatul kiram dal di wax kadum bu tedd boobee ci siiw lool moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ala hal balaq.
Ala hal ballaqtu, ndax jottali naa? Ñu ne ko ballaqta ya rasulallah, ñu ne ko aha kay, yow jottali nga yow alayhi salaatu wassalaam li la borom bi tabaraka wa taala yónni woon loolu lépp, joxe nga ko, jottali nga ko, leeral nga ko. Mu dal di joxoñ ci kaw, dal di seedaloo borom bi tabaraka wa taala, dal di wax ne allahuma fashhad fa inni qad ballaqtu, yow borom bi tabaraka wa taala seedal ci ne man day li nga ma yónni woon lépp joxe naa ko. Kon loole nga xam ne moom la taxaw dal di koy seedaloo julit ñi, seedaloo ko borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne xam na lépp, fekke na lépp moom Yàlla tabaraka wa taala ci xam-xamam ak kattanam ak man-manam. Kon loolee la sàkk ne boo amee dara loo xam ne da ko waroon a jottali te jottaliwu ko, kon du taxaw mukk moom alayhi salaatu wasalaam di wax ne yow Yàlla seedal man de jottali naa li nga ma yónni woon lépp. Kon lépp loo xam ne dafa ñëwati tudd ak jaamu Yàlla, moo xam ci pas-pas la aju wala ci melokaan wala ci jikko wala lu mu mën a doon, loo xam ne alayhi salaatu wasalaam jàngale wu ko, sahabatul kiram jëfewuñ ko, loolu moom mënta nekk lu dul loo xam ne dañ koo fent, dañ koo sos. Cheikh al Xaafis Ibn Rajab rahmatullahi alayhi ci téeram bu am solo boobee Jaamiul Ulum wal Xikam dafay wax ne wax ji nga xam ne moom la alayhi salaatu wasalaam wax ne koo xam ne dangaa sos, man ahdasa fi amrina haza ma laysa min, ko sos ci suñu mbir mi lu ci bokkul, maanaam di lislaam loo xam ne bokku ca, fa huwa raddun. Bu wax ne fa kullu man ahdasa shay'an wa nasabahu ila ad-din wa lam yakun lahu aslun min ad-din yarji'u ilayhi fa huwa dalalatun wa diinu minhu bari. Nee na koo xam ne dangaa fent dara ci lislaam te loolee nga fent dal di koy askanale lislaam te amul cosaan boo xam ne ci lay delloo, nga xam ne daal am na firnde ci alquran wala ci sunna, nee na loolu nga xam ne nit ki da koo sos, walam yakun lahu, te nekkul ñeel ko loole nga xam ne moom la fen, aslum min ad-din, benn cosaan, benn argument ci lislaam, la min al-kitab wala min as-sunna, yarji'u ilayhi, nga xam ne ci cosaan loolee lañ koy delloo. Mu ne fa huwa dalalatun, loolu day ak cànkute la, wa diinu minhu bari, nee na diine moom set na ci loolee, diine moom loolu moom yoonam nekku ca, nit ki moom moo ko fent ci benn, xëy na daa bëgg tuyaaba wala daa xir wala ak ñàkk xam moo ko jàpp, waaye lu mu ci mën a doon loolu du tax mukk mu bokk ci li nga xam moo di diine. Mu ne wa sawaun moo yem fi dalika ci loolee masailul itiqaadaat, moo xam dafa aju ci pas-pas yi, awil amal wala ci jëf yi, awil aqwal wala ci wax yi, al-zahira wal batina, moo xam lu feeñ moo xam lu nëbb. Mu ne wa amma ma waqa fi kalaami salaf, waaye amma li nga xam ne nag yenn saa ngi gis ko mu tabbi ci waxu salafu saalih, min ixtisaani baadul bida, ñuy rafetu lenn ci bidaa yi, jàpp ne daal lii am na bidaa bu rafet ci di, maanaam am na bidaa bu rafet. Mu ne fa innama thalika fi l bidaa luxawi la shar'iyya, waaye loolu bidaa la ci waxinu arab, waaye du bidaa ci sariatul islam. Bidaa la ci waxinu arab, waaye du bidaa ci li nga xam moo di, mu ne bidaa la ci waxinu arab, waaye du bidaa ci sariatul islam. Moo tax mu ne li nga xam ne moom ngay gis muy tabbi ci waxu asalafu saalih, magul islam yu baax yi, nee na ñuy rafetlu lenn ci bidaa, nee na yëgal ne loolu day maanaam bidaa la ci waxinu arab, waaye du bidaa ci diine. Loolu bidaa la ci luxa, bidaa la ci bitib lislaam. Waaye lu ñuy jaamoo Yàlla moom laa sàkk ne Yàlla moom moo koy yoonal, ndax lii luy gërëm loo borom bi tabaaraka wa taala wala lu koy merloo, loolu moom ki ko xam moo di borom bi tabaaraka wa taala, te moom moo koy yoonal jox ko yonent bi ne ko jottalil lu ñuy wàcce ci yow. Yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Yow yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, jottali lépp lu ñu wàcce ci yow mu tukkee ci sa borom tabaaraka wa taala, soo ko deful day jottali woo li nga xam moo di risaala moom alayhi salaatu wasalaam. Kon li ko Yàlla joxoon yépp jottali na ko, amul dara loo xam ne day jégal nit ki boroomam lu dul jàngale na ko, leeral ko. Ma min xayrin yuqarribukum min allah wa yubaidukum an innaar illa wa qad bayantukumuha lakum. Nee na amul dara loo xam ne da leen di jégal borom bi tabaaraka wa taala, di leen sori safara, lu dul leeral naa leen lii lu baax la. Amul dara lu bon lu leen di jégal seen borom di leen soril safara, lu dul rek lu bon loolee xamal naa leen ko. Maanaam amul dara lu bon loo xam ne da leen di soril seen borom di leen jégal safara, lu dul xamal naa leen lii lu bon la. Ma min xayrin yuqarribukum min allah wa yubaidukum an innaar illa wa qad bayantukumuha lakum. Amul dara loo xam ne lu baax la, loo xam ne jëf ko wala fas ko wala wax ko day tax jege Yàlla sori safara, loolu day leeral na ko. Waaye bu dee lu bon tamit naka noonu leeral na ko ngir ñu dal di koy wattandiku moom salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Kon lu baax lu nekk jàngale na ko, leeral ko. Kon dara nit mënu koo indi jàpp ne lii da lay jégal borom bi tabaaraka wa taala wala da koy jégal Yàlla, te alayhi salaatu salaam xam ko mosu koo jëfee, muy seex ci li nga xam moo di lislaam.
Moo tax seex bi wax ne loo gis mu tabbi ci waxu salafu saalih ñuy rafetlu leen ci bidaa yi, mu ne fa innama dalika fi l bidaa luxawi la sar'iya. Mu ne fa min salika, mu ne bokk na ci loolu nag xawlu Omar, wax bi nga xam ne Omar ibn al-Xataab wax na ko radiyallahu an. Nee na wax ji nga xam ne moom la wax lama jamaa annaas, bi nga xam ne dajale ni dafa dajale sahabatul kiram fi qiyaami ramadan, ci li nga xam mooy taxawaayu weeru ko tahajjud wala qiyaamu layli, boo ci wax benn la insha Allah. Nee na ala imamin wahid, ci benn imam di Ubay ibnu Kaab, fil masjid, wa xaraja wa raahum, ci jàkk ji mu génn dal di leen gis, wa hum yusalluuna, ñoom ñuy julli. Nee na kazalika, comme ni nga xam noonu ne la leen ko digalee woon, ne leen daal comme mbooloo mi day nekkoon ay pàcc-pàcc, yenn saa ngi gis fi ñaar ñu beru di julli, yenn saa ngi gis fi ñett, yenn saa yi ñeenti, yenn saa ngi gis kenn di beru. Njàng mi nekk loo xam ne luy jaxasoo la. Mu dal di wax ne ñii day bu ñu leen boole woon mu nekk benn imaam, ñu koy ñuy def qiyaam layli wala tahajjud, moo gan kenn ku nekk beru wala ñaar fii wala ñett fii, ñu nekkoon menn mbooloo daal mooy li gan. Dal di digal Ubay mu jiite leen. Bu mu génnee nag gis leen ñu nekk menn mbooloo mu rafet lool. Mu dal di wax ne fa qaala, mu dal di wax ne ni'matul bidaatu haasihi, bidaa bi day rafet na, baax na. Nee na moom Cheikh Hafiz Ibn Rajab nee na wa ruwiya anhu, nak noonu solo nañ ci moom ba léegi, annahu moom Omar qaala, daa wax ne in kaanat haasihi bidaatun, bu fekkonte ne lii bidaa la, fa ni'matul bidaa, kon day bidaa rafet na. Lan la ci jublu? Loo xam ne alayhi salaatu wasalaam moo ko njëkkale, def na ko ñaari yoon, ñetti yoon, bi ci ñeenteel bi gënul. Lu sabab gënul moom alayhi salaatu wasalaam mooy ragal borom bi farataal ko, ngir ne jàkk ji da commencé woon di fees, nit ñëpp dal di jublu loole ngir seenu xir ñoom sahabatul kiram ak bëgg lu baax. Ba alayhi salaatu wasalaam bu mu leen jiite jàkk ji dafay fees del. Alayhi salaatu wasalaam ragal nag borom bi tabaraka wa taala dal di koy farataal, mu nekk loo xam ne dafay diis, ba loolee sababoon mu dal di koy bàyyi. Bi nga xam ne nag alayhi salaatu wasalaam wuy ji na boroomam tabaraka wa taala, ci la Omar ibnul Xataab dal di lan dal di ñëw dal di dekkil loole nga xam ne alayhi salaatu wasalaam da koo tàmbale woon, da koo tàmbale woon. Kon li nga xam ne alayhi salaatu wasalaam def na ko ba pare, loolu moom ku ñëw dal di koy def ci ginnaawam, kenn du ko tuddee li nga xam mooy mubtadi, kenn du tuddee loolu bidaa. Yow tamit kenn du la tuddee mubtadi, kenn du la tuddee ki nga xam day fent ci lislaam, ngir ne loolee am ni cosaan. Te loolu la seex bi waxoon, nee na bidaa buñ koy waxee ci sariatul islam mooy loo xam ne amul benn cosaan ci sariatul islam boo xam ne ci lañ koy delloo. Barakallahu fiina wa fiikum, wallahu a'lam.